Yow mi nga xam ne danga bàyyi ko dëkk ba ñëw Dakar, wala nga bàyyi ko Dakar Sénégal dem bitim réew, na nga def sa xel ni dafa am ñu la meññ, muy pap ak yaay ak ñoo bokkal benn gajo. Na nga def sa xel ni bi ngay jóge dëkk ba de, bàyyi woon nga say mbokk ci ay difficultés yu metti metti. Na nga yëg ne bi ngay jóge dëkk ba, bàyyi nga waa dëkk ba ci ay jafe-jafe yu metti. Ngalla boo demee bitim réew, bu fa di caaxaan, bu fa di taxawaalu mukk ci mbedd yi. Na nga gaaw liggéey, gaaw nekk ci li nga war a nekk, ngir xam ni say waajur yow rek lañu yaakaar. Yow mii di moodu moodu wala ngay faatu faatu, na nga bàyyi xel ni ñi nga bàyyi ginnaaw yow rek lañu yaakaar, yaakaaruñu kenn, amuñu kenn yaakaar ku dul yow. Lépp loo am na nga leen ko yéene, te xam ne àll ba metti na. Say baay, say yaay, say mbokk ak say rakk yaakaaruñu kenn ku dul yow. Ngal la na nga góorgóorlu, ngal la na nga góorgóorlu, ngal la bul dem mukk di nekk complexe, di xeeb sa bopp mbaa nga xeeb sa askan. Woykat bi way na way bu am solo, nee na tukki jom la, waaye fulla rekk mooy ñibbisi. As gor loo mën a am na nga ñibbisi, loo mën a mel na nga ñibbisi, ak lu mën a xew na nga ñibbisi, te xam ne bàyyi ak yaay yow rekk lañu yaakaar, yow rekk lañuy xaar. Loolu bu ko benn moodu moodu fàtte, waaye bu ko benn faatu faatu fàtte, bu kenn fàtte fi nga jóge, ndax fàtte fi nga jóge loolu lu ñaaw lool la.